Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaati lwahmi wa akrimna bi nuuri lfahmi waftax calayna bi maxrifati lcilmi wa xassin axlaaqana bilxilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wanshur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxama arraximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu si waat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, tey ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu yépp, di ñaan mu jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yi, ñoo ngi nuyu jàngkati alxuraan yi, di nuyu jàngalekati alxuraan yi, di nuyu sëriñ si, di nuyu soxna yi, di bég bu baax ci ni ngeen di toppe jotaay bi, di nuyu bu baax suñu jigéen docteur Anna Dia, di nuyu mboolem soxna yi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel jotaay bi, di nuyu sëriñ si. Mu mel ne bi ñu daaneelee suñu waxtaan wi ñu doon wax tam jëm ci wàllu génn àdduna yi nga xam ne moo ci aju ba jeexaloon ko démb, ndax doore woon nañ ko ca tawat ja ba agsi woon démb ci denc ak yi nga xam ne moo ci aju. Xam naa li ci waroon a topp mooy lu jëm ci wàllu miiraas, ndax ku faatu it bàyyi sa ginnaaw ginnaaw day bokk ci war a topp yoo xamante ne mooy dañ ko war a lijjanti, waaye danañ ci ñëw incha allahu taala indilaat ko ay waxtaani boppam. Ñu war a ñëw ci beneen waxtaan ci ay bis gi, xam naa jeexale ko muy lu jëm ci ngëneelul jàng alxuraan, ngëneelul jàng alxuraan ak teggiini jàng alxuraan ak teggiini déglu alxuraanul karim. Dafa mel ne loolu ku nekk xam na ne jar naa waxtaane, ndax jàng alxuraan bari na lool ay ngëneel, waaye nag ngëneeli alxuraan moom ak gënam daa féete kaw lépp moom alxuraan. Gannaaw bi mu gënee ba noppi nag, ki koy jàng ñu rëddal ko teggiin, ki koy déglu itam ñu rëddal ko teggiin, mooy defin wi ak ni lislaam bëgg ñu jàppe ko noonu. Loolu danañu dimbali ci ñu ratta xalaat suñu digganteeg buum googu, suñu digganteeg suñu constitution boobu nga xam ne mooy alxuraanul karim, suñu diggante ak suñu sowetaas boobu nga xam ne moo ñuy génnee ci li ñuy alak, waaye suñuy diggante ak teraanga jooju nga xam ne alxuraanul karim moom la taxawee doon teraanga. Alxuraanul karim ab téere la boo xam ne téere bu tedd la, bu tedd mooy alkarim jooju, bu tedda tedd tedd, waaye constitution bu mag la, dustuur la, dustuurun asib bu mag boo xamante ne wàccuwaay la boo xam ne day régler dunduk nit ki. Téere la boo xam ne borom bi subhaanahu wa taala moo ko wàccee ci ndawam lu tedd li di yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam, waaye doxale seen diggante aruuxul amiin muy Jibril. Alxuraan ñëw nekk ak njub, alxuraan ñëw nekk leer, Alquran ñëw nekk ay orientation, maanaam luy leeral ak a gindee ci mépp mbir. Alquran ñëw nekk saafara ci mboolem feebar yi, rawatina feebar yi nga xam ne ñoo ne ci dënn yi, te mooy faj jikko yi. Alquran mooy ruuxuk dund, mooy neexiitu dund, mooy neexiitu dund. Moo tax bi ko borom bi subhaanahu wa taala di wax nit ñi, waaye tudd ahlul kitaab, ne leen: yaa ahlal kitaabi xad jaakum min allahi nuurun wa kitaabun mubin yahdi bihi llahu man ittaba'a ridwaanahu subula salaami wa yuxrijuhum min azulumaati ila nnuuri bi idnihi wa yahdihim ila siraatin mustaqim. Borom bi subhaanahu wa taala nee na ab téere dikkal na leen bàyyikoo ci man, ab téere dikkal na leen bàyyikoo ci man seen boroom. Téere bi doon leer, waaye doon téere boo xam ne day leeral, day gindee, day gindee. Téere boo xam ne ku ko topp tegu nga ci yoon wu jub wi. Li muy tegtale kon mooy ku bëgg a tegu ci yoon wu jub wi, dajeeg borom bi subhaanahu wa taala mu gërëm la, da ngay ngoy ci alquranul karim. Téere boo xam ne ku ca tegu mu génnee la ci lëndëm lëndëm yi, yóbbu la ci ak leer. Te bi ngay julli yaa ngi doon wax naan ihdina siraatal mustaqim, muy téere boo xam ne boo ko toppee kon mu teg la ci yoon wu jub wi, wa yahdihim ila siraatin mustaqim. Borom bi subhaanahu wa taala ci ngëneelul alquran ak màggaayam mu ne: wa anzalna ilayka alkitaaba tibyaanan li kulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. Ne yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, maa wàccee ci yow alkitaab, muy alquran. Alquran doon téere boo xam ne solution la ci mépp mbir, mooy leeral mépp mbir. Moom ku wax alquran wax nga lu jub, ku àtte woo alquran maanu nga. Alquran nekk ak njub, nekk yërmande, nekk mbégte ñeel ñi nga xam ne dañoo gëm. Aaye yi ma jàng, yi ma njëkk a jàng ak ji yépp day présenté ak a wone ngëneel ak màggaayu alquranul karim. Yemut ci loolu, waaye mu ne: yaa ayuhan naasu xad jaatkum mawcisatun min rabbikum wa shifaun lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil muminin. Gis nga bi ma njëkk a wax yaa ahlal kitaabi la waxoon, xad jaakum min allahi nuur, foofu nuur la ko tudde, dikkal na leen bàyyikoo ci seen borom lumière, muy alquran. Fii nag yéen nit ñi ñëpp ci dugg, nit ak nit ñëpp, ñi gëm ak ñi weddi, aw waaraate day dikkal na leen bàyyikoo ci seen borom. Xoola waxinu alquran fee: xad jaakum min allahi nuurun, waaw, min allahi, fii nag min rabbikum, waaye mawiza min rabbikum, waaraate dikkal na leen bàyyikoo ci seen borom. Waaye luy faj nag feebar yi ne ci dënn yi, nga xam ne buñ ko jàngee te dund ko, feebaru rëy dañ ci ñun, feebaru iñaan dañ ci ñun, feebaru soxor dañ ci ñun, feebaru siis dañ ci ñun, feebaru bëgg àdduna dañ ci ñun, feebaru bëgg nguur dañ ci ñun, feebaru bëgg daraja dañ ci ñun. Alquranul karim téere la boo xam ne bu boobaa mu ñëw yamale nit ñi, nit ñëpp yam, li ñuy ëpplantee di cëri yàlla di joxe ak nam ko joxe, waaye ñu yem ñëpp yëg ne ci aadama lañ bàyyi ko te aadama ci suuf la bàyyi ko. Loolu mooy message su alquran. Seydina Aliyu nee na dégg na yonent bi di wax naan fitnaa ngi ñëw joo xamante ne dana yéeme lool. Nee na bañ ko laajee lan mooy solution ba ca fitna ja, famal maxraju minha ya rasulallah, fitna jooju bu ñëwee lan moo ciy musal nit ñi? Mu ne alquran, kitaabullahi, alquranul karim. Alquran nettali na leen la leen jiitu woon, nettali na leen liy ñëw seen kanam, waaye alquran moo leen di atteel seen diggante, moo leen di atteel seen diggante. Mooy téere boo xam ne ku sàqu ak njub woon ko ginnaaw, kooku de ku réer la. Mooy téere bi nga xam ne mooy xablullahil matin, mooy buumug yàlla gu dëgër gi, mooy yoon wu jub wi, mooy zikrul xakim, mooy siraatal mustaqim, moom alquranul karim. Moo tax alquran di ñu nettali ba ko jinne ya déggee: inna samihna qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bi. Ñoom day Ñun nit ñoo dégg alquran di déng-déngi, waaye nee na jinne bañ déggee alquran ñoom lañ wax mooy dégg nañ wax joo xam ne wax ju yéeme la, muy alquran lu yéeme, lii du waxi nit. Moo tax bañ ko déggee rek dañ koo daal di gëm ca saasa, dañ koo gëm ca saasa. Moo tax ñuy wax ne man xaala bihi sadaqa wa man amila bihi ajra wa man xakama bihi adala wa man daa ilayhi hada ila siratin mustaqim. Alquranul karim képp kuy wax ay waxam la muy wax dëgg la, ku jëfe alquran ñu fay la, ku ko àtte woo maandu nga, ku woote jëm ca wala nga dox ca yaa ngi teg sa tànk ci siratul mustaqim. Téere baa ngi noonu ak i ngëneelam ak i màggaayam, nga xam ne kenn mënu koo lim bam jeex, waaye ñu delluwaat gën a juboo jeeg moom. Léeg-léeg nit day toll foo xam ne dama naan dañ ko war a jubóole waat ak alquran, ndax mën naa xëy ne kat dëkk bi neexut tey, ndax bi mu xëyee ba léegi xaalis la amut moo duggut ci loxoom, waaye mën naa am 24 heures yi bëtam teguwut ci kaamilub alquran. Waaw, 24 heures nit ki dox ko waaye bëtam teguwut ci kaamilub alquran, xoolu ko, xoolu ko, jàngu ko, jàngu ko. Bu fekkee julli na tari na alquran, waaye digganteem ak alquran nga xam ne ab jullit daa war a am dogub alquranam, daa am dogub alquranam. Sëñ Tuubaa nee na gën gaa tuuti bis bu set na nga ci jàng ñetti isib, walaw salaasatan min al ahbaabi, bis bu set na nga jàng donte ñetti isibi alquran la, gën gaa tuuti. Nga xam ne ab jullit daa war a am ab dogub alquranam, temps bi temps wu alquran la. Bu ma posé danaa am 15 minutes yoo xam ne moom alquran laa ko jox, damay ubbi téere bi sëgg ci. Wala su ma ñëwee bala maa tëdd danaa am 20 minutes yoo xam ne alquran laa ko jox. Nga xam ne sa temps, maanaam sa bis bi ni nga defee temps bi da cee am wàll woo xam ne alquran ko moom. Ndax da ngay xam ne jàng alquran daa bokk ci jaamu yàlla yi, daa bokk ci jaamu yàlla yi ba noppi bokk ci jaamu yàlla yi ci gën. Jàng alquran maanaam yor téere bi di ko jàng rek ak jaamu yàlla la, yemut ci doonu jaamu yàlla, waaye daa bokk ci jaamu yàlla yi nga xam ne ñoo gën. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne afdali ibadati ummati xiraatil qur'an, bokk na ci yi gën ci jaamu gi sama xeet wi di def mooy jàng alquranul karim. Am na beneen xadis boo xam ne day wone ne jàng alquran daa am solo. Yonent bi day wax ne ab xol day xumaag, ab xol day xumaag ni ak weñ di xumaate. Xam nga xumaag mooy weñ goo xam ne paaka bi jékki-jékki mel ne mënatut a dagg, léeg-léeg mu am yu ne ci kaw, xumaag dana ko def. Waaw, léegi nag dañ koy daggi, bu fekkee ca tool ya la, léeg-léeg nga yorub ëlleer ñu daggil la ko, bu dee machine léeg-léeg nga yóbbu ëlleer ya ca daggikat ba mu daggil la ko. Waaw, mu daggi ko, léeg-léeg mu ciy dóor ay martu ci cat li, léeg-léeg mu dugalaat ko ci sawara wi lakk ko, dajjiwaat ko ba mu setaat wecc, ñaw lool, ñaw lool, mën a daggaat, mën a def lañ koy doyee. Xolub doomu aadama yi day xomaag. Am na xol yoo xam ne fi mu ne dañoo tilim, dem bam yàgg xol bi xomaag. Waaw, dem bam yàgg xol bi lëndëm, nga xam ne day feeñ ci cër yi, waa ji dootu gisati, ngëm yàllaam day feebul. Alayhi salaatu wasalaam nee na ab xol day xomaag ne ak weñ di xomaate. Ñu ne ko yaa rasulallah, fa maa jalaahuha, ab xol bu xomaatee lan lañ koy xacce? Waaw, lan lañ koy daggee ba mu ñëwaat? Mu ne tilaawatul qur'aani wa zikrul mawti. Looloo tax ñu jël alquran toftal ko ci ginnaaw waaraate wii ñu doon waxtaane. Mu ne jàng alquran ak fàttaliku dee. Waaw, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ñaar yii ñooy beesalaat ab xol: jàng alquran ak fàttaliku dee. Ab jullit day fàttaliku dee te di ko xaar, waaye ab jullit day jàng alquran. Daa mel ne dafa am ñaari waaraate. Wenn waaraate yi moom du wax, day def rek muy dee, moom du ci waxante moom, waaye kum waarut dara dutu la waar. Beneen waaraate yi moom day wax rek, du noppi mukk, du def, muy alquranul karim. Waaw, kon bokk na ci ngëneeli jàng ko ak settantal ko, gannaaw daa bokk ci li nga xam ne day xacc ab xol, muy jàng alquran, jàng alquran, tilaawatul qur'aani, waaye fàttaliku dee, waaye fàttaliku dee. Ñaar yi daa bokk ci ñaar yi nga xam ne dañuy xacc ab xol, dañ koy ragg. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ngëneeli jàng alquran ak mokkal ko ak jëfe ko, wax na ci wax yu baree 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 bare yoo xam ne wax na ko, mu ñeel ngëneel ci ñi nga xam ne dañuy jàng alquran, ñi nga xam ne dañuy góorgóorlu di mokkal alquran, waaye ñi nga xam ne dañuy jëfe alquran. Nee na moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis boo xam ne Abi Amaama Albahili radiallahu anhu moo ko nettali ne dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax naan dee leen jàng alquran, dee leen jàng alquran, iqra'u alquran, dee leen jàng alquran, est-ce que dee leen jàng alquran. Mu mel ne dañ ko ne lu tax? Yonent bi ne fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashaabihi. Alquran ëllëg yawmal xiyaam day dikk rammu ñi nga xam ne ñoo ko doon jàng. Allahu akbar, avocat lay doon, nga xam ne nit mën naa taxaw yawmal xiyaam ñaqtooy xipp ndax yeneen i jëfam, waaye alquran mi mu fonkoon di ko jàng, ndeysaan, alquran a naan dareet ñëw ne borom bi subxanahu wa taala, yàlla maa ngi lay ñaan nga rus ma ci kii, kii kat fonkoon na ma ci àdduna, amoon na kaamil boo xam ne daan na ko ubbi di ma jàng, wala kii kat daan na dimbali ñi may jàng, waaye tey li ko tax a jóg sax ma yem ci loolu mooy jàng alquran. Mu ne fa innahu ya'ti shafi'an yawmal qiyaamati shafi'an li ashaabihi. Alquran day ñëw ëllëg yawmal xiyaam di ramm ñi nga xam ne dañ ko doon jàng. Beneen xadis boo xam ne imaam Buxaari ak Muslim yépp indi nañ ko ci seen téere ya, Abdullahi ibnu Omar radiyallahu anhuma jële ko ci ku tedd ka sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ñee nit, ñee nit wërta am. Waaw, ñee nit bu mënta ñàkk, ñaari nit rek lañ war a ñee. Ñaar yi daal kum nekk ci yow war nañ laa ñee. Waaw, waaye bul ñee nit ci lu dut ñaar yi. Waaw, bul ñee nit lu dut ci ñaar yi. Ñee nit mooy ay waay, ay waay ndaw, nga xam ne boo sañoon mel ne moom, boo sañoon am ko. Daa jege ak kiñaan, moo tax bëgguñu mu bari. Ñeetaane day indi kiñaan bu yàggee, moo tax bëgguñu mu bari. Ndax ñaari baat yi sax ñoo bokk nuñ koy binde. Dafa am koo xam ne daa ñee nit bëgg a mel ne moom, am koo xam ne day ñee nit bëgg lam yoroon mu ñàkk ko. Loolu mooy kiñaan, mooy waa ji am xéewal nga bëgg xéewal yi dañ, nga bëgg xéewal yi dañ. Moo tax dañ daan yar xale ci muy bañ a xool lu moroomam am, bañ cee teg bëtam, ndax day indi ak noonoo aku iñaan. Am na koo xam ne lim bañee nit ki du dara, du dara lu dul lim am la amul rek mu iñaane ko. Yéen a doon jàngandoo, wala yéen a bokk fu ngeen dëkk, wala yéen a tàmbuleendoo liggéeyandoo, wala yéen a bokk maam mi, wala nga teg sa bët ci lim am jaare fa iñaane ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñeetaane banaan bëgg na maa mel ni diw mii ba teg ko bët, bu mënta ñàkk ñaar yi doo nga ko war a waral. Mu ne lan? Mu ne benn bi mooy ki nga xam ne yàlla da koo jox alquran, ki nga xam ne yàlla da koo jox alquran, rajulun ataahu llahu alquran, waa ji nga xam ne borom bi daa dogal mu man alquran, nga dégg ko mu mën a jàng alquran lool. Waaw, nekk ci téere ba foo ko gis téere ne ci loxoom, mu mën a jàng alquran lool. Nee na kooku jar naa ñee. Waaye yëmut ci nga ñee ko ndax daa man alquran rek de, waaye alquran ji da koy jëfe. Moo tax mu ne fa huwa yaqumu bihi ana al layli wa ana an nahaar. Moom waa ji kat alquraanam ji ko yàlla jox ma nga cay taxaw, ma nga cay taxaw di ko jàng ci guddi ya, di ko julli, ma nga cay taxaw di ko dund ca bëccëg ya. Waaw, nga xam ne daa man alxuraan ba noppi di dund alxuraan, di dund alxuraan. Moo tax may wax léeg-léeg ne ñun donga daara yi nañuy sagal daara te yokka sagal alxuraan, ndax alxuraan sagu na ba noppi. Xam nga tey bu fekkee donga daara bi daa nekk ci marché bi te lu mu wax du dëgg, nañ ma baal. Waaye moom boo waxee mu ne la man daara sàngam laa jàngee, yorub jukkeem di jàng, waaye ci ñu gën a jubadi ci marché bi la bëgg a boole boppam. Du respecté rendez-vous, kum jëflanteel ci alal nga xeeb ko, du wax lu du dëgg, yor ay jikko yu ñaaw. Léegi tey moom xemmem lootul alxuraan, maanaam daa yor alxuraan di ko jàng, waaye alxuraan nga koy rëbbu. Daa yor alxuraan di ko jàng, waaye alxuraan nga koy rëbbu. Nañ ma baal. Daa war a yëg ne gannaaw man ne naa man mii kat damaa nekk kuy jàng alxuraan te di ko dund, damay bokk ci ñi nga xam ne dañu am jikko yu baax ba xemmem loo nit ñi jikko. Damay faral di wax ne nit dana jëflante yow ci xaalis, nga teg ci ak maandu te gu wér, mu laaj la waa yow lu tax nga def lii, nga ne ko ndax man damaa jaar ci daara. Waaw, damaa jaar ci daara moo tax bëgguma alali jàmbur. Allahu akbar. Waa sa waay lu tax nga dëggu yow, nga xam ne koo waxal ak dëgg nga koy wax, mu ne damaa jaar ci daara te loolu lañ ma fa jàngal, moo tax damaa bëgg a dëggu ba dëgg rek laay wax. Lu tax nga fonk julli ba bu julli jotee nga bàyyi li ngay def lépp, mu ne damaa jaar ci daara di jàng alxuraan te alxuraan loolu lay def ci man. Lu tax nga fonk rendez-vous ba yow doo faussé rendez-vous kenn, mu ne damaa jaar ci daara ba noppi di jàng alxuraan te loolu la alxuraan ji def ci man.
Lii politique la boo xamante ne Yàlla xam na ne lim mën a régler ci penc mi kenn xamul num toll. Mooy fexe ba jikko yi nga jàng nga bañ a jàng ko ngir barkeelu, waaye jikko yi doon jikko yoo xam ne da nga koy dund ci penc mi. Jikko yi doon jikko yoo xam ne da nga koy dund ci penc mi. Dund gi nga koy dund ci penc mi day def jeexital yu baree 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 bari. Moo tax kooku jar naa ñee ki Yàlla jox alxuraan mu di ko taxawee guddi yi waaye di ko jëfe ci bëccëg yi, kooku day jar naa ñee. Ñaareel bi bu mënta ñàkk mu ne mooy ki nga xam ne Yàlla da koo jox alal waaye muy dépassé alalam ci yoonu Yàlla, di ko dépassé guddeeg bëccëg. Waaw, kooku jar naa ñee. Ñu ne jàkka ji kat nga romb ñu ne diwa ko tabax, daara ji kat dañ ko doon def mu të àgg, waaye bañ ko waxee diw daa génnee alal àggale ko. Diw kat dañ ko doon laajal ordonnance waaye diwa ko def. Ngay ñaan borom bi subxanahu wa taala mu jox la, bu la joxoon alal nga def ko te nga tàggat sa bopp nag, ndax Yàlla moom kenn mënu koo nax. Xam nga taxaw ci buntu jàkk ji naan su ma amoon xaalis moom jàkk ji dama koy toj tabaxaat ko, te yow satale yi ñu yelwaanal jàkka ji mënoo cee jënd genn, boo muy tuut da ngay nax waa jàkka ji rek. Waaw, da ngay Yàlla nga bëgg a dóor, waaye xam nga ne loolu mos du jàll. Fi mu ne am na loo mën a kës néew ci li nga jot a am, boo fa bëggee bàyyi naan su ma amee milliard def nangam, da ngaa bëgg milliard bu koo laxas noonu, waaye tàmbaleel ci li nga man, ndax loolu itam boo ko xeebut bu yàggee mu am lum def. Ñaar ñi de jar nañoo ñee, ñaar ñi jar nañoo ñee. Waaye li ma ci jiital te xadis bi jiital ko mooy ki Yàlla jox alquran. Loolu day tegtale ngëneelul alquran, waaye day tegtale màggaayu alquran, day tegtalu yëkkatiku alquran. Mbokk yi, ku yor alquran waratoo suufe. Waaw, ku yor alquranul karim waratoo suufe, waratoo doyadi. Loolu nag wax ko naan man alquran laa yor duma suufe, déedéet, da ngay bañ a jëf jëfi ko suufe, bañ a jëfati jëfi ko doyadi. Waaw, képp koo xam ne am na alquran ba noppi di ñee keneen ko am leneen, xamut lam am, xamut lam am, wallahi xamu ko te Yàlla mere na ko. Waaye nag bu ko xamee tax te am ko, loolu nag da koy yóbbu ci mu di ko dund, te bu ko dundee ñëpp bëgg ko. Xadis bu siiw di xadis Sidna Usmaan ibnu Affan bi radiyallahu anhu, te imaam Buxaari indi ko, nee na yonent bi nee na ki gën ci yéen mooy ki xam alquran ba noppi di ko xamle. Waaw, ki gën ci nit ñi mooy ki xam alquran ba noppi di ko xamle. Kooku moo gën ab liggéey ci nit ñi, kooku moo gën ab liggéey ci nit ñi. Ki gën ki am alquran xam ko ba noppi di liggéeye xamle alquran, la muy dafa gën, ndax alquran jooju bu ko ñëpp dundee penc mi day daal di jub, day daal di nekk penc moo xam ne penc mu am jàmm la, day nekk penc moo xam ne penc mu am solo la. Imam Buxaari indi na beneen xadis boo xam ne ci ngëneelul alquran sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha moo ko nettali. Ndeysaan, neen dégg na yonent Yàlla Muhammad di wax naan ki nga xam ne day jàng alquran, ki nga xam ne day jàng alquran te fekk ba muy jàng day ijjantu, day ijjantu di ca sonn lool. Ndeysaan, waaw, ñoom meer séeréer rek, waaw, sama meer yooyu, ñoom soxna Anta Touré maa ngi koy nuyu, soxna yaay Mari Fall, waa daara Almisbaax, sama meer yooyu namm naa leen waay. Waaw, doxe fu sori ñëw yor sab téere di ijjantu, di ijjantu, sa yaram day daw sax. Ci réew mi ni mag ñi bëgg alxuraan, ñi laa ci tudd ñu yóbbaale mag ñëpp. Waaw, léeg-léeg mu doon mag moo xamante ne àggut foofu waaye daa yéex a jàng. Bul découragé de, boo déggee xadis bi rek nga yëg ne alxuraan léppam yiw la. Yonent bi nee na kii jàng alxuraan te ma ngay ijjantu, ma ngay ijjantu, nee na kooku ñaari tiyaaba lay am, ñaari tiyaaba lay am ci coono bim ci sonn, yem ca tegoo ak coonam njàng ma, ak coonab njàng ma. Mbokk yi, alxuraan ay ngëneelam li ma waxoon léegi bi may tàmbalee, li ci nekk ci ay xadis kenn xamul num toll, kenn xamul num toll ci alxuraan gënam ak jàng ko ni mën a mayee tiyaaba. Yonent bi nee na ku jàng benn arafu alxuraan 10 tiyaaba lañ la ciy bindal, 10. Maanaam boo nee alif 10 tiyaaba lañ la ciy bindal, nga ne alaam ñu bindal la ci 10, nga ne miim ñu bindal la ci 10. Moo tax mu ne waxut alif laam miim, waaye alif xarfun la, laam xarfun, miim xarf. Xoolal nag loolu, boo jàngee alfatiha rek arafu ni ñu bindal la ci tiyaaba, kenn xamut li ci nekk ci aw yiw, kenn xamut li ci nekk ci ngëneel. Ba noppi day tax jaam bi boroomam subxanahu wa taala bëgg ko, day tax ay wàccuwaayam kawe ak ya nga xam ne moo ca aju yépp. Mbokk yi, bunta ngi noonu di buntu wut tiyaaba, muy téere borom bi subxanahu wa taala. Nañ ànd jàng ko, nañ ànd jàng ko. Ab jullit du wax ne man jànguma alquran, loolu moom du ndamul jullit.
Mokkaluma alxuraan moom mën naa nekk, ndax mokkal gi du ñëpp lañ ko farataal ci ñoom. Te it nit dana ne ci daara ja sonn lool sax te Yàlla du ko boole ci ñiy mokkal alxuraan. Waaye nag góorgóorlu ba man koo jàng, bu ko gisee xam ko, man koo liir, man caa am lum jullee. Waaye taqoog alxuraan, moo xam da koy déglu, moo xam da koy ubbi di ko jàng, moo xam day fay aw nit, moo xam day def alalam ci alxuraan, loolu farata piir la joo xamante ne ab jullit bokk na ci yi nga xam ne dana ko dimbali ci jaamu yàllaam, waaye dana ko dimbali ngir mu waajal ëllëgam. Yal nañu Yàlla boole sàmm, yal nañu Yàlla boole taxaw, yal nañu Yàlla boole aar, yal nañu boole ci ñooñ alxuraan, ndax nee na ñooñu ñooy ay ñoñam. Ahlul qur'an hum ahlullahi wa xaasatuhu. Yal nañ ci Yàlla boole. Ñoo ngi leen di jaajëfal, jaajëfal imaam alxaaji Oustaz Alioune Sall mu baax mi, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.